Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw fexe rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala. Bismillahi, mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel di topp diwaan bii di Al Muqayda ayatul qur'aniya. Démb noo ngi daane woon yux nii ni al baaqi anil muhaadi musayiran adaaya misla aadi. Yàlla nam defoon xaat ak nitam ña, noonu la def samay noon, ñoom ñëpp alag leen, toroxal leen, gàccal leen. Sama noon yi daal na xaat meloon rek noonu lañ mujj mel, mooy alaku ñoom ñëpp. Yux nii ni al baaqi anil muhaadi, Yàlla mi fee sax ta du faatu, doylu loo na ma ca moom wëlis gépp aji noonee nga xam ne suñu borom musal na ma ci yow ba mënoo ci man dara. Te musayiran hadaaya misla aadi, mu jël na samay noon ci jëmi bopp ñi mel ni xaat naxaat xalakoo woon, ñoom it ñu mujj alakoo ko. Mu ne naxar xilaami wal midaadi wal jasad li sukuri baaqin saana ni xaman xasad. Sëriñ bi ne naxat jublu na xilaami samay xalima, wa midaadi ak samay daxa, wal jasad ak yaram wi, li sukuri baaxin jëm ci cant aji des ja ka nga xam ne saana ni ñoŋalal na ma boppam, ñoŋalal na ma boppam xaman walis ña nga xam ne xasad dañ ma kañaanee. Nee na samay xalima ak daxa jeeg jëmm jëpp dafa bëgg wax ne rek maanaam loolu mooy cantuk effort, cant goo xam ne fokk da ngay def dara. Kooku mooy xalimaam yi heure bu ne duñ fendi, daxam ji du fendi mukk, yaramam yi heure bu ne mi ngi yëngatu ci waxtu wu ne. Waaye la yëngal yaram wa yëpp, la tax muy bind sa daaji ak xalima ga lépp te du fendeeku, mooy cant Yàlla dong la ci def. Lu tax muy sant Yàlla? Ñi ko doon kañaanee ñëpp Yàlla musal na ko ci ñoom, aar ko ba ñoom ñëpp suñu borom musal ko ci ña ko doon kañaanee. Ab xaaniya saxal na ma ma di fi des al muhyi, Yàlla muy aji dund ji te du faatu. Moo tax mu ne allati mooy ki nga xam ne lay sa yëmut du faatu, mustaxniyan mbir moom muy aji doylu loo ma ca moom, ani silaahi walis ngàndaay bil mu miit ci kàttanam moom Yàlla muy aji faat, muy aji faat ku ko neex. Yàlla muy muhyi bokk na ci turam ya, bokk ci 99 yi, mooy muhyi ak mumiitu. Muhyi mooy kiy dund te du faatu, mumit nag ku faatu mooy ki la faat, mooy dund te du faatu, waaye ku faatu moo la faat. Kon Yàlla mi aji dund ji te du faatu moo ma fi desal ma di fi sax, mu doylu loo ma ca moom ba lu ñuy wax ngàndaay du ma ko téye mukk di ko jëmee ci samay noon yi ma kañaanee mukk, du ma leen dóor benn ngàndaay. Waaw, moom daal moo ma doyloo, ku ma attaqué moom muy faate, moom moo lay faatal boppam, te moom kenn du ko faat te du faatu, te moo ma doyloo ci moom. Kon ku doyloo Yàlla mu doylu sëkk. Xaraba daw na iblisu iblis li xëyri jëm ci ku dul man, lam yura te dee su ko gis mukk fi jaati sama wàll. Waaw, lam yura mosee fut koo gis fi jaati sama wàll, wala yura te dee su ko gis mukk fi jaati sama wàll. Nee ni iblis daw na ma, kenn mosut koo gis sama wàll te kenn du ko mos a gis sama wàll. Mooy daw na sëri na ma te dootuma jublit mukk. Waaw, xaraba iblisu li xayri lam yura fii jaati wa fii jihaati lan yura. Bu ne wàll mooy lu bokk ci moom, bu ne wàll jublu ci rek comme sa jëmm ji wàll gi nii, déedéet.
Waaw, fépp foo xam ne yaa ngi fa, dëkk ba yaa ngi fa, kooku Iblis du fa jublu. Mu ngi doon. Kon xasida googu jeex na. Mu jëlaat geneen xasida. Xasida googu mu tuddee woon fa ahyeenaaw jeex na. Léegi day indiwaat geneen xasida goo xam ne da ko tuddee lahum daaru salaami. Nu fàttaliwaat ne saa buy wax rek day mel ni ma day war a delluwaat ca réew moom baykoon di Sénégal, ñibbi Daaru Salaam. Te Alxuraan wax na lahum daaru salaam, am na ñuy wax ne ñeel na leen buñ duggee aljana daaru salaam, maanaam kër ak jàmm ga mooy buñ duggee aljana daal xay jeex na fa, ndax kër ak jàmm moom foofu xay du fa juddu. Salaam mooy loo xam ne xay du fa juddu, mu ko jàmm rek fay juddu. Man yonente bi déglu ko ci xadis yu bari, ndax fi fu ngeen bëgg jàmm da leen nuyoo ba ci mbokkum julit, bu rombee mbokkum julitam nañuy saafante di nuyoo, nam gën a yàgg yàgg suñu borom gën leen di bindal ak payor. Yonente bi nee na amul julit yoo xam ne danañ daje di saafante di nuyoo, bala ñuy teexlu ko lu dul Yàlla jéggal na leen seen bàkkaar yi ci nuyoo bi ñuy nuyoo rek. Waaw, moo tax yonente waxoon na saabe ndax du ma lay wax loo xam ne bu ñu ko defee da ngeen bëggante. Daal ne leen maanaam ifsoo salaama, maanaam na ngeen di nuyoo, na ngeen di siiwal ak nuyoo, waaye na ngeen di jokk mbokk yi. Bokk na ci am leen di waxoon mooy luñ gàtt gàtt xadis ba boole na ca maanaam di nuyoo, di siiwal ak nuyoo. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Kon daaru salaam mooy kër ak jàmm, lahum daaru salaam moom la ko tënkee. Day wane ne rek Yàlla digoon na ko ne daaru salaam gii nga sancoon, bis dana ñëw ñi génn la Tuuba yóbbu la ci ko, waaye da nga delluwaat ci daaru salaam, te daaru salaam gii lañ lay ganalee. Waaw, kon dafa mel ne Yàlla dafa am lu mu ko digoon daaru salaam, ne ko bala nga ciy jot fokk da nga dem ci tukki ba ñëw. Te loolu gis na ko. Kon loolu moom lay wax ne moom lay sante borom ci xasida gi. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay aji yërëm ko soob ci àlaxira. Allahumma yee sunu borom sël Yàlla gu julli wasallim te sëlmal wa barik te doolik barke ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa ali, ak ñoñña, wa sahbi, ak saxaabaam ya. Waccal ni Yàlla nag ma def mi man ma bokk ci ñi nga xamee ne lahum, ñeel na leen daaru salaami, kër ak jàmm ga. Wajal Yàlla nga def xaasil abyaata yi bayit fawqa ma mu kawe la nga xamee ne xultu waxoon naa ko ci lu jiitu, wasanantu tama njorto woon ko ci lu jiitu. Yàlla na nga ko def nag fii daaree ni ci àdduna ak alaxira. Amin, Yàlla nga nagu ñaan. Mu ne maa ngi tàmbali ci tur Yàlla, Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, wante tey aji yërëm ku ko soob ci alaxira. Nee na gannaaw si nag ba ma tàmbali ci tur Yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna, tey aji yërëm ku ko soob ci alaxira, maa ngi dagaan ci Yàlla mu julli ak sëlmal te dolli barke ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sunu sang bi, du sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Yàlla Yàlla julli ci waa këram ak saxaabaam ya. Gannaaw ba mu jullee ci waa këram ak saxaabaam ya, gannaaw ba mu jullee ci seen njiit yonente bi, julli ci waa këram ak saxaabaam yi, maa ngi koy ñaan mu boole ma, maa ngi koy ñaan mu def ma ma bokk ci ñi nga xam ne bu ëllëg yomal xiyaamee am nañ aljana ju tudd Daaru Salaam. Bokk na ci maanaam turu aljana yi, Daaru Salaam da caa bokk, muy kër ak jàmm. Boo demee ci xasida gu tudd mu la yinu sudóor, da nga ca fekk benn bu ci nekk moo waxal la ko. Kon lahum daaru salaam yi, mu ne Yàlla na nga def yii ab yaat, dégg nga, mu kawe li nga xam ne waxoon naa ko. Mboolem ab yaat yu ma mosoon wax ci la jiitu, wala ba ma ko waxee am la ma ca njortu woon ca la jiitu, ab yaat yi na ko féetee kaw. Te nag àdduna ak alaxira laa wax, yow Yàlla. Ab yaat yi ci àdduna ak alaxira, mboolem ab yaat yu ma mos a wax ci àdduna, ñaan la ci àdduna ak alaxira, nga defal ma ci ba defal ma ci lu koy sama njort, yii moom na ko féetee kaw. Kon xasida gu barkel la. Mu ne na nga def yii ab yaat mu kawe la nga xam ne waxoon naa ko te njortu woon ko. Waaw, bu fekkoon ne xasida yi njëkk ya dafa am lu ma la ci waxoon sama diggante yow ci àdduna ak alaxira te njortu ko, waaw Yàlla, xasida gi moom damaa bëgg mu doublé ko, nga ful ko ay fulandiku yu dul jeex. Da war na ko, Yàlla nga nagu ñaan. Mu jël laam ak lahum gën a li rabbina lasi lana daaru salaam bi wax dihi sukrun yu sax sihu salaam. Ba tey mooy la ma la doon wax, nga xam ne saa bu jëlee ab ay alquran lu mel ni ci turu aljana yi, ndax waxoon naa leen turu aljana yépp Sëñ Tuubaa tuddee na leen benn ay xasida, wala benn sanc na ab dëkk tuddee ko dëkk boobu, di wane ne loolu dëkkuwaayam lay doon ëllëg yomal xiyam. Moo tax gis nga mun le li rabbina lasi lana daaru salaam bi wax di sukrun yu sax sihu salaam. Ndax sëriñ bi laataa muy ñëw Sénégal listixaar na ana bu ñëwee Sénégal ban dëkk lay war a dal ci dëkkuwaayam bi. Mu def listixaaram gu siiw googu ñëpp di ko dégg. Bi mu ubbee alquran rek ci la dégg alquran ne walaahu yad'u ila daari salaam yi, Yàlla kat mu ngi leen di woo jëmee leen kër ak jàmm ga. Te loolu xam nga aljana la Yàlla jublu ci wax jooju. Waaye comme moom dëkk bi mu njëkk a sanc Daaru Salaam googu la ko tuddee, Daaru Salaam ga ca yowmal xiyaam ci aljana, tuddee dëkk bi nga xam ne moom la njëkk a sanc Te mooy Daaru Salaam. Kon Sëñ Tuubaa bëgg na jàmm. Laataa muy dem ci tukki bi rek, kër gi, dëkk bi mu njëkk a sanc Daaru Salaam la. Kon kooku bëgg na jàmm. Nitu jàmm dëgg mooy Sëñ Tuubaa. Bu ñu ne jàmm mooy Sëñ Tuubaa. Kon kooku bëggu raay. Te boobu demagul ci tukki ba. Léegi nag bi ñu defee listixaaram googu, dégg Alxuraan ne walaahu yad'u ila daari salaam ci suuratu Yunusa. Mu ne ah, kon Daaru Salaam laa war a dal. Ah, ci nga dégg nag Daaru Salaam googu la demoon, foofu la wàcc. Ba mu jaaree ci yenn barab yam jaar ba noppi dem fa, Maam Cheikh Anta di ko teral. Bis bu ne gis dégg nga gëlëm yañ fay rey, dem ba nar faa rey sax nit ku ñëw As Kamara. Nga xam ne loolu doy waar la, foofu rek nga mës a lañ mës a dégg ci histoire. Rey ay gàtt, rey ay gàtt ba nar a rey sax nit sax naroon nañ ko rey ci nganale ga. Loolu rek di wane mag ñi dañoo ñàkkoon, maanaam dañoo bëgg Sëñ Tuubaa bëgg gu ëpp. Ba seen lépp dañ ko jox Sëñ Tuubaa, yemaluñ ko ku Yàlla bind. Mu ngi noonu kon. Li rabbina ñeel na sunu borom àll si moom mi nga xamee ne, dégg nga, lanaa ñeel nu, lanaa ñeexal nanu, mooy foofu la ñuy wàcc Daaru Salaam, Daaru Salaam bi wax di ci dëxalam. Ñeel na sunu borom nag sukurun ak cant goo xam ne yu sox si danañu dàqal asalaam lépp luy xeeti tooñaange. Nee na ñeel na sunu borom cant goo xam ne lépp luy tooñaange maanaam danañ ci génn. Ndax ku ne xam na bi mbee ko ci génn, bi mbee ko ci géej gi, mucc na ci saayir, maanaam ci ñi ko doon tooñ. Ndax not na leen ala kulli ci biir géej gi ñoom ñëpp. Waaw, bañ delloosiwaat ko Sénégal. Waaw, kerek samedi googu nga xam ne ci lay bay ko ca réew mu sëri ma ca Galwaa. Katabtu yow ma sabta inda Galwaa ba xam ne jihaad yoo firaaxal balwaa, noonu ma ko waxee ci fulkul masoon. Bisab samedi nee na ci laa wàcc bind ne gannaaw bu ma tàggoog jihaad ji ak balaa yëpp, ci laa wàcc nag ñib si waat Sénégal. Gannaaw bu jihaad ji jeexee. Kon jihaad ji moo fa tegoon, jihaad ji jeex na. Léegi nag fi mu war a ñëw di sant Yàlla mooy këram gii di Daaru Salaam. Kan moo ko fee gënal? Maam Cheikh Anta ak yeneen mbokki taalibe yi ko doon fekk foofu yëpp. Dégg nga? Moo tax mu ne cant gi nag foofu lañ koy defee. Te sant gi moo tax lépp lu doon xeeti tooñaange yu ñu doon tuumaal, suñu borom musal nañu ca. Kon li rabbinaa ñeel na sunu borom sukurun ak cant. Fi son si goo xam ne dañu dàqal asalaam lépp luy tooñaange. Alla si Yàlla mooy ki nga xamee lanaa ñeel nanu, boo déggee ñeel na mooy wàccee nañu Daaru Salaam, Daaru Salaam bi wax di ci dëxalam. Kon Yàlla dëxaloon na ko ne Daaru Salaam boo demee ci tukki ba ñëw ci ngay wàcc, Maam Cheikh Anta di la ganal. Naka noonu bu yomal xaam itam, boo lëg yomal xaamee ci aljana, Daaru Salaam mooy doon wàcc waayam. Xoo moom Yàlla alla si mooy ki nga xam ne laa yuxliqu du sooyal, mooy du wutee mu ko alwihaad ak dëxal. Yàlla lu mu la wax lu ne rek loolu mooy am. Kon Yàlla da koo dëxaloon. Moo tax man bii wax di sukkurun yu sax si salaam. Moo tax man Yàlla mooy ki nga xam ne du sooyal ab dëxal, te loolu la ma déwaloon, loolu la ma dëxaloon, te defal na ma ko, kon nag war na ma ko ci cant. Wa ab xi dana ma sàkku minhu bàyyi ko fa Yàlla. Alxilla ma wàcc li nga xam ne mooy sa dëkk ba, wal maxaada ak dellu ga. Kon Yàlla mooy ki nga xam ne lépp lum dikk ab jaamam du sooyal digg, maam du ko ñàkk ko defal, du ko ñàkk jox. Kon nag maa ngi sàkku wàcc ca barab boobu di Daaru Salaam, maanaam dellu ca barab boobu wàcc fa. Buñ ne xil la mooy koo xamee ne dangay ñaan Yàlla ngir nga wàcc ci ab barab. Bu doon ci Màkk mooy xilli ji, laa uqsimu bi haazal baladi wa anta hillun bi haazal baladi. Saa boo yeggee Màkk ci Kaaba ge mooy wàcc nga ci xillu ji. Waaw, mooy sax nga fa, kooku mooy xillu ji. Moo tax ne Yàlla mooy ki nga xam ne du sooyal mukk ab dig, ab dëxal, ab randiw, te Yàlla ku ko digoon. Kon nag wa ab xii dana ma sàkku minhu ca Yàlla al xilla ma wàcc ci xill ja, wal maxaada ak dellu ga. Maam dellu ca Daaru Salaam wàcc ci xill ga. Waaw. Makka na nii dëgëral na ma, mooy jàppandalal na ma, mu wase an mbir moom muy aji yaatal ma fil baxri ci biir géej gi. Min bax di ma dayaxa gannaaw ba xatalee ma ahlu daxri ñooñ daw. Ñooñ daw mooy ñooñ sori. Buñ ne baatab daxru ci luxatul arabiya, buñ ne daxarahu mooy tarraduhu, mooy dàkku na ko. Buñ ne daxaruhu mooy abxaduhu, wane buñ ne daxaruhu mooy dafaxahu asabuhu, not na ko dàqu mu daw. Jàng ci sootu Saafaati mu wax ne wa yuqsafuuna min kulli jaanibin duhuuran, kon dàq lay tekki. Buñ ne daxrul kalbu mooy abxaduhu, mooy xaj bi sëri na, mooy daw na. Buñ ne daxru adduhu mooy saxaquhu qada alayhi. Daxaruhu min ahlal jabali mooy dafaxahu. Kon mooy loo xam daal joñu na daal masalan ba dem. Moo tax ne Yàlla dëgëral na ma, jàppandal ma, yaatal ma ci biir géej gi. Gannaaw ba nga xamee ne ñooñ daw xatal nañ ma, di ma fitnaal, coono bu nekk ñi di ma ko teg. Ñi def ma ko, Yàlla moo ma jëlal boppam, fatal ma boppam, yaatal ma boppam ci biir géej gi nga xam ne moom la ñu yóbbu woon. Moo tax ma ne makka na ni dëgëral na ma, mu wasaan mbir moom muy aji yaatalal ma boppam fil baxri ci biir géej gi. Min bax di ma dayaxa gannaaw ba xatalees ma ëhlu daxri mooy ñooñ daw. Ñaa xam ne léegi daw nañ bàyyi ko, mooy noonu la yoo xam ne suñu borom musal na ko ci bañ daw bàyyi ko, léegi Yàlla jël ko fatal ko boppam ci biir géej gi. Kon sëriñ bi nekkoon naa ñoom ci biir géej gi, mais fekk boromam la fa nekkatoon. Am na jamono yoo xam ne boromam rek la fa nekkatoon, waaye noonu gisatul kenn, ñëpp a daw.
Daawtuhoo ñaan naa ko. Wax woote moom al mujib mooy aji nangu ñaan wal xarib tey aji jege ji. Wa inna ni man Sëñ Tuubaa waxta du'a iya waxtu sama ñaan xarib ku tumuranke la, xarib ab doxandeem la. Mu ne Yàlla ñaan naa ko nag. Te moom ki may ñaan mooy mujib di xarib. Bokk na ci tur yi may nangoo ñaan mooy boo koy ñaan ku jege la, ndax moo la gën a jege sa buumu xol. Jege googu nag moo waral mu ne ñaan leen ma, ku ma ñaan ma may la, ku ma ñaan ma nangul la man Yàlla. Moo tax mu ne Yàlla mooy kii nangu ñaan, mooy ku jege. Moo tax man Sëñ Tuubaa waxtu wa ma koy ñaan maa nga ci biir tumuranke, wéet cundum, kenn nekkul fa. Waaw, maa nga ci biir noon ya. Ajaabani fi xayrihi fali yujib fiihi fa innahu alqaribu wal mujib. Ajaabani nangul na fii xayrihi ci kudut moom. Kon nag fa yujib maa ngi koy ñaan ba dana nangul lii ñeel ma fii ci moom, mooy ñaan yi ma koy ñaan, ndax fa innahu naka moom Yàlla alqaribu mooy aji jege ji, wal mujib tey aji nangu ñaan. Nee na képp kuy ñaan ki lay nangul mooy Yàlla. Comme nag mooy nangul kudut moom, waaw, ñëpp moom la ñuy ñaan te mooy nangu ñaan yi. Kon maa ngi koy ñaan mu nangul ma sama ñaan, ndax mooy ku jege ci ba noppi nag tey aji nangu ñaan. Ku dul moom nag yow moom ngay ñaan mu di la nangul. Moo tax mu ne ajaabani dana nangul fii xayrihi ku dul moom. Waaw, xam ne ku dul moom rek moo lay nangul, moom nag kenn du ko nangul. Kon nag fa yujib na nga nangul sama ñaan lii ñeel ma fii ci yow, fa innahu naka yow Yàlla alxaribu yaa aji jege ji, wal mujib tey aji nangu ñaan. Rumtu dana ma sàkku minal mu'idi mu bàyyi ko ci Yàlla muy aji delloo ji mukk ci sama sax samanaa ci jamono yëpp fii la watanay ni ci ñaar ci biir ñaari dëkk ya. Wayu suuxu tama tamu màngal lii jëmee ci man almuna sama mbébét. Maa ngi sàkku ci Yàlla mi nga xamee ne képp ku nekk ci ab barab boo fi bay ko ba mu delloo la fa nga bay ko woon moo la fa delloo. Kooku bokk na ci mu'idi turu yawmal xiyaam la, mooy kiy delloowaat jaam ñëpp gannaaw ba mu leen sosee, dekkal leen ñi nekk ay yax, kenn ku nekk mu dekkal sa cër yëpp, pang la ci benn bis penc. Innahu huwa yubdi wa yu'idu, foofu la bay ko. Waaye sëñ bu ko appliqué rek day wane ne day sakku Yàlla fi mu nekk ci géej gi mu delloo ko mu ñibbi ca ñaari dëkkam yee di Touba ak Daaru Salaam, mooy watanay ni muy ñaari dëkk yi mu gën a bëgg ci dëkk bi. Moo tax dana ma sàkku ci Yàlla muy aji delloo ji mu delloo ma ma sax ci jamono yi yépp, dégg nga, sama ñaari dëkk yee di Touba ak Daaru Salaam. Bu ma fa saxee maa ngi koy ñaan mu màngal ma lépp lu may mbébét mu ñëw ci ñaari dëkk yooyee. Loolu am na fu ne nii lépp Daaru Salaam boo demee lu ne nga fa, waaye itam boo demee ci Touba gis nga ko tubaarkalla, te lépp benn dëkk la sax. Kon rumtu minal mu'id muksi samana fil watanayni wa yasuuqu lil muna. Allahu rabbi huwa salaamu alwaasi al mukarrimul allaamu. Allahu Yàlla rabbi mooy sama borom. Huwa te moom Yàlla assalaamu bokkul ci turam mooy jàmm. Alwaasi mooy aji yaatu ji. Al mukarrimu mooy aji terale ji. Al allaamu mooy xamaakoon bi. Yàlla mi may ñaan mooy sama borom te ku bëgg jàmm la sax, kuy wut jàmm mu defal la ko. Yàlla bëggul xay wallahi lancim fu ne bay wut jàmm rek Yàlla defal la jàmm, ndax bokk na ci turam ya. Moo tax yonent bi dénkaane woon na ko mu jig jamono de leen bëri lu ngeen koy sikar ndax ngeen di am jàmm. Yàlla mooy alwasion, mooy ki nga xam ne dafa yaatu ba ñëpp xaj nañ ci moom. Waaye mooy aji terale ji, képp ko sàkku ci moom ay tiranga mu teral la, waaye mooy ki xam lépp moom borom bi subxanahu wa taala. Kon mu ngi noonu mu dell tegaat ca. Lahu xitaabil yawma wa huwa al akramu fa man tawajjaha lahu yukarrimu. Lahu ñeel na ko moom Yàlla xitaabi sama waxante ak moom al yawma tey jii. Wax wate moom Yàlla may waxanteeg al akramu mooy ki gën a tedd. Fa man tawajjaha koo xam ne dana jublu lahu jëm ca moom yukrimu des na ko teral. Nee na Yàlla moom kott lay waxanteeg, du ma waxanteeg keneen ku dul moom tey jii. Yàlla dong lay waxat, awma keneen ku may jël parole di wax ak moom mukk. Sama wax daal na nga xam ne tey ci Yàlla rek laa ko jëmee. Te Yàlla moom may wax ak mooy ki gën a tedd ci ñëpp, teddantiwut ak kenn suñu borom. Képp ku jël sa lépp jox ko Yàlla dana la teral. Loolu mooy la waxoon ci allahu min kulli karimin daa ne aslim lahu kullaka xan imaani wala simin lixsaana lirrahmaani waajihu bi sukra bila kufraani tu fay saaba ma an niiraani. Allahu min kulli karimin akramu daa ne man am waxoon qaada lahu takarruma. Waaw, kon Yàlla mooy ki gën a tedd ñëpp, ki gën a tedd ñëpp nag boo jëlee sa lépp jox ko mu teral la. Muy noonu. Kon Yàlla moom lay waxanteeg tey jii te moom mooy ki gën a tedd ñëpp. Képp ku jublu Yàlla kooku sunu borom dana ko teral. Salaamu sal jalaali wal ikraami kun lii wasallim nii min al xaraami. Salaamu sal jalaali muy dollig musulug Yàlla muy borom màgg ki, wal ikraami ak teral ge terale gi. Kun maa ngi koy ñaan mu dollee nekkal lii ñeel ma, wasalim ni te Yàlla na ma musal minal xaraami ci lépp lu xaram. Nee ne dolli musal Yàlla muy borom màgg ak terale, nga xam ne mooy teral ku ko neex, mooy buur bu màgg. Maa ngi koy ñaan mu di ma nekkal ci waxtu wu ne ci ay tiraangam te musal ma ci lépp lu xaraam ba duma ko jege. Kun na nga nekkal lii ñeel ma bi joodin ci ak tab abadan faw wa karami, te Yàlla nag ma teral bi hurmatil Mustafa ci xormaay kañu nangu am tinom al muxtarami kare kuñ xormal. Yàlla nag ma nekkal ci say may, ci sa tab, di ko jëflanteeg man, di ma ko jox rek. Te Yàlla nag may teral ci waxtu ne ci xormaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne yow Yàlla nangu nga am tinoom ba noppi ne yowmal xiyaam dana ramm lu bari bari. Du tee gannaaw bu mu rammoo, ñenn ci tànnifu xeeto yi ñoom it danañ ramm. Kooku mooy ki nga xam ne mooy ki nga xormaal sa bopp. Yàlla moo njëkk a respecté yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëggu sax ku ko wax lu ko naqari. Kenn mostu gis lu mel noonu. Akrami man qaddamahu sool xidami wa xayri man qaddamahu soo xidami. Nee na akrami mooy ki gën a tedd. Man mooy ki nga xam ne qaddamahu jiital na ko sool xidami, Yàlla muy borom jiitu ga. Wa xayri man mooy ki ngën ci koo xamee ne qaddamahu liggéeyal na ko soo xadim borom liggéey. Muhammadin turam mooy Muhammad. Biqiyata kulli raaje mooy càkkutéefu gépp aji yaakaar. Kun Yàlla na nga nekkal yow Yàlla lii ñeel ma bi ci darajaam rabbi yow sama borom bi las tidraaji ci luru benn ak njayal. Nee na yonente boobu sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a tedd ñëpp. Yàlla mii borom jiitu te jiitu ko am fu mu tàmbalee moo jiital yonent bi mu jiitu ci mboolem bindeef yëpp, bokkut ci kursu bi. Te képp kuy liggéey, ki gën ci koy liggéeyal mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Liggéey kooku mën a defal, ka gën ci nga koy defal mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te koo xam ne bañ na ko ba Xaadimu rasulullahi la tudd, kooku kon kenn gënut ko. Mooy daraja ju kenn mostu xëccoo ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa fi mu rawee ñëpp mooy porte boobu rek, Xaadimu rasulu. Waaye loo tudd na nit daan na ko def rek, dégg nga, ba mu des daraja jooju. Loo tudd rek nit man mas na ko fi am. Waaw, donte may yi duñ bokkee, waaye Xaadimu rasul moom kenn mostu am lu nu mel te kenn du ko mos am. Waaw, kon yonente boobu Yàlla muy borom jiitu moo ko jiital. Te ki ngën ci képp koo xam ne dana ko liggéeyal mooy ki ngën ci koo xam ne dana ko liggéeyal borom liggéey. Kuy liggéey, ki gën ci ki ngay liggéeyal mooy yonente bi. Kooku turam mooy Muhammad. Képp kuy yaakaar dara fa Yàlla, yonente bi ngay sàkku di ko wut, di ko topp, di ko xencu, di ko roy. Mu ne Yàlla nag ci dara jaam yow sama borom maa ngi lay ñaan nga dollee maa nekkal ci dara jaam ci lurul ak njeyal. Yàlla léeg-léeg mu lay defal dara sax nga defee ne leneen la, fekk dala ciy jay rek. Sa nastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun. Léeg-léeg sax day dal ab julit mu am dara nii rek, waaw, di góox ay lexam, wala nit ñi di ko tere rek muy góox ay lexam, def ne tiraanga la joo xam ne da koo yeyoo, da koo nangam. Te loolu bokk na ci jukkoo baadolo, maanaam defee ne nit ñi lañ lay jox da nga koo yeyoo ak nangam, déedéet. Te Yàlla mënoon na xirtal, ñonoon na xirtal nit ñi ñi dem ci keneen di ko jox liñ lay jox. Kon nag bu ñu lay jox xamante ne da ngaa war a sant sa borom. Ñooñu nag nga xam ne Yàlla da leen di jox ñi defee ne nag dañuy góoxu seen lex, ñooñu ci njeeyalu Yàlla ci la ñuy dëkk. Sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun. Kon ba tey xasida goog li lahum daaru salaam yi foofu la yem. Mu teg ci subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi rabbil izzati moom muy borom tedd nga. Amaa yasifuun walis lépp loo xam ne danañ ko ko melal ci ay doom ak i caaju. Wasalaamun jàmm alal mursalin, Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Walhamdu melo sax dàkk tarafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom muy borom bindéef yi. Mu ne tudd naa sell ak sama borom moom mi nga xam ne mooy borom tedd nga walis lépp loo xam ne ñu ngi ko koy melal, maa ngi ko koy sëril dàqal ko moom Yàlla, ndax mustahil la, dafa jomb ci moom borom bi subhaanahu wa taala. Jàmm Yàlla na nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni, melu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla moom muy borom bindéef yi. Mu ne allahumma yow sunu borom salli Yàlla nga julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi, ala sayidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin, turam mooy Muhammad, alfatih mooy aji hubbi lima ñeel la nga xam ne uxliqa tëju woon na, wal xaatimi mooy aji mottali lima ñeel yonente yi nga xam ne sabaxa ñoo ko fi jiitu woon, naasiril xaq mooy aji dimbale dëgg bil xaq jaare ko ci dëgg, wala haadi mooy aji gindi nit ñi di leen orienté ila siratika jëmee leen sa yoonu yow Yàlla al mustaqimi yoon wa di aji jub, wa ala ali na nga julli ci waa këram ñi xaqa qadrihi dëgg-dëgg darajaam wa miqdaarihi ak dayom ba alansim ba daaji màgg. Maanaam daraja yonent bi nam toll ak dayom ba nanga ko sàkke Yàlla nam toll, Yàlla na nga jullee ci moom, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mi nga xam ne mooy ki nga xam ne li fi tëju woon moo ko tijji. Loolu nag mooy diggante yonent Yàlla Iisaa ak yonent bi nga xam ne mën na 600 at ak lu teg Yàlla yunut fa kenn yonentu, benn yonentu yonut ko fa. Loolu la ñuy wax fatara, muy doggante diir bu yàgg boo xam ne Yàlla yunut kenn, donte nit ñaa ngi fi woon daan mooy Yàlla, loolu ñu daan ko def. Am na ñu fi nekkoon nag du tey ñu ngi doon def lu baax, dégg nga, di ko teg ci xattiwoo ci téere bépp du Injil ak lu fa Iisaa bàyyi woon, donte boobu Iisaa nekkut fi woon. Kon nag li tëju woon yooyu yëpp nga xam ne tuuroon te deret beeg def lu bon ak yooyu yëpp dafa bëri woon, mooy ki ñëw tijji ko moom yonent bi mu juddoo rek la tijji ko, dafa tëjoon. Waaye yonent yëpp Moo leen mottali, mooy xaatima na biina. Waaye nag mooy ki dimbale dëgg dëgg. Yonente yi ñoo ko daan def. Yonente yëpp biñ leen bi leen Yàlla yónnee ci seen nit ñi pour ñu wéetal Yàlla rek la, waaye ci condition dëgg lañ leen ko doon waxee. Su ko defee nag, bi mu fekkee dëgg muy yuuxu, maanaam léeg-léeg xam nga da ngay gis nit koo xam ne da nga gis mu am alal lool, di joxe ndogu, di defe nangam, waaye alal ji boo ko laajoon, maanaam neen la, maanaam dafa sécurité boppam wala njabootam wala ay soxnaam wala ay mbokkam doog am alal jooju. Du tee nag ba amee alal dana ci def lu neex Yàlla, waaye loolu amul solo. Ñu bari noonu la ñuy doxalee. Da ngay dégg ñaan la man daal na am alal rek, léegi nag bu mu paree di ci def lu neex Yàlla, te yow sa alal ji moom fa mu bay ko baaxut. Kon am na ñoo xam ne même nekk nañ ci dëgg sax, waaye bala ñuy nekk ci dëgg ci neen la ñuy jaar, neen lu bon la ñuy nekk ba keroog ñuy nekk ci dëgg. Yonent bi nag du noonu, mooy ki fekk dëgg mu yóoxu, mu jaar ci dëgg di ko bambaane, di ko neexal ba dëgg ba dëgg ba dëgg noppi, te boobu dëgg daroon jooy. Waaye mooy ki fekk nit ñi sànku, mu di leen gindi ndànk, di leen neexal, di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim. Mu ne julli gi nag na ñëw ba ci waa këram ña, dëgg-dëgg darajaam na julli ju toll noonu ak dayom bu màgg ba julli gi na toll noonu. Mu ne wa basirhu, Yàlla na nga ko bégloo bi ma wajaxtu ci tagg yi nga xamee ne ak julli yi nga xamee ne jëmale naa ko ilayhi ca moom. Ma xoosan mu doon lu ñu jëlee, lu ñu jàppee, lu ñu tibbee min xurufi xawlika, mu bàyyi ko sa xarafi wax ji nga wax yow Yàlla. Wala xat makkanaakum, wala xat makkanaakum mooy sunu borom dane wallaay sa dëgg-dëgg dëgëral nañ leen, mooy jàppandal nañ leen. Waaw, mooy sa xeer yi jàppandal nañ leen. Boo demee ci suuratul Anqaab da nga ko ci fekk, wala xat makkanaakum fii maa in makkanaakum. Waaw, ba ila axiril aya. Gaa yee nga xam ne ñoo fi jiitoon, lu mel ni niti saalihu ña faajoon, nañ leen kàttaloon, jàppandal leen ci xeetu dund ak yëpp, sa gaa yi defal nañ la ko. Léegi nag gaa yi saalihu yi nañ defoon ba rey gëlëm ga, sa gaa yi buñ defee jëf ju nu mel rek, na ma defoon gaa yi saalihu fa ma jaar woon ak ñoom rek lay jaar ak sa gaa yi. Loolu mooy baata wala xat makkanaa ko, mooy walaay sa dëgg-dëgg dëgëral nañ leen, mooy jàppandal nañ leen. Waaw, mooy lépp jox nañ leen ko. Booy xool Sénégal tey lépp gi fi. Kon wala xat makkanaakum fiiñ na fi. Waaw, lépp loo xam ne maanaam xeeti xalal la, mi ngi ci biir suuf si. Sénégal ñu ngi koy am. Mooy réew moo xam ne waruñoo ñeetaan kenn. Te loolu bis dana ñëw ba ñëpp xam ko, ndax lépp mi ngi ci biir Sénégal. Yàlla dafa barkeel seen suuf si. Mu ngi noonu. Mu ne Yàlla, Yàlla na nga bégloo yonent bi ci li nga xam ne jëmale naa ko ci moom, te mooy lan? Te xasida gii lay wax nga xam ne da koo jëlee ci baatab wala xan makkanaakum, waaye nag fekk rek lépp da ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ci sant yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ci sant boroomam. Moo tax mu ne wala xat makkanaakum, waaye wàccal Yàlla nga def kulla xarfin wépp xaraf min hasil abyaat ci abyaat abadan faw bu saaraatin mu doon mbégte loxo jëm ci yonent bi. Dégg nga, lépp mu doon mbégte jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xale Yàlla doole nekk ci moom yonent boobu asalaatu julli wasalaamu ak salmul amin, Yàlla nga nangu ñaan. Mu ne Yàlla na nga bégloo xasidi gi nga xam ne dama koo tënkee, dégg nga, ay xarafam ci baata wala xan makkanaakum, te Yàlla na nga def yépp xaraf ci ay xarafam ci yii bayit mu doon mbégte ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lépp na doon mbégte ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu tàmbali xasidi gi ne wala lainu li siwaaya sarmada bi tardiman li qaada yumna ahmada. Wala waqit na wala dëddu na al lainu ko ñu rëbb ka li siwaaye jëm ci ku dul man sarmada faw bi tardi man ci dàkku ka nga xamee ne xaada wommat na lii jëmee ci man yum na ahmada, barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na Iblis ka nga xam ne ku Yàlla rëbb la, nee na dëdd na daw jëm ci furut maam faw te dootuma jublu, mucc naa ci Iblis. Ñu ne ko ndax yaa ko dàq? Mu ne déedéet, dàkkuk Yàlla mi nga xamee ne moo ma womatal barke bi yonent bi jox ma ko. Nee na barke bi nekkoon ci yonent bi, Yàllaa ko womat dellu joxaat ma ko sallallahu alayhi wasallam. Nee na Yàlla moom moo ma dàqal Iblis, waaye nag bu ma leen waxee ne Iblis dëddu na ma, du maa ko dàq ci sama pexem bopp wala sama doole bopp. Lillahi ñeel na Yàlla kott kott sukuri sama cantuk cër baax na am den gannaaw cant xol xaladaa goo xam ne ñaari way bel lañ. Ala basirin Yàlla nekk ci aji bégal ñi ko gëm ci aljana, safa kook sellalal na lii ñeel ma albalada dëkk ba. Nee na sama cantu xol ci Yàlla dongu laa koy jëmee, gannaaw bu ma jëlee sama cantu xol yi yëpp jox ko Yàlla, cantuk cër yi itam ci Yàlla lay dellu, yoo xam ne day sax faw du mos a dog. Ma di ko jaar yi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ñi ko gëm mooy ki leen di bégal ci aljana, mooy ki sellal sama réew. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëkk bu ma dëkk ci Tuuba al-Mahrusa, yonent bi moo ko sellal, moo ko aaral boppam. Xuttu womat naa bu saaratan mbég mu rëy te doomu woo xam ne day sax abadan faw li saafe an jëmee ko ci aji ramu ji. Kaw ni sama nekk xadimu hoo doon ku koy liggéeyal ba daa leer na waaye sax dollil na ma geneen tëbu xéwal goo xam ne féetee na kaw lu gën a féetee kaw lu ëpp limi weer yi nga xam ne dolli na ma ko. Karamani teral na ma sikurun téere xakimun bada buñ xereñe abada dapat.
Lii ñeel ma busaaraatin ay mbégte la daa man fa ña nga xam ne xobi daa jaamoos nañ ko moom Yàlla. Nee na ba ma nekkee ci ña nga xam ne ay jaamukatu Yàlla lañ, loolu nag jiiri ji la ci jublu. Nee na alxuraan moo ma teral ay mbég. Waaw, ba ma nekkee ci ña nga xam ne ay jaamukatu Yàlla lañ, alxuraan moo ma teral ay mbégte yoo xam ne du jeex mukk. Moo tax ma teral na ma alxuraan Yàlla ji nga xam ne bu ñu xereñee la ci solo lu fàddu, teral na ma faw ay mbégte ba ma nekkee fa ña nga xam ne ay jaamukatu Yàlla lañ. Kon booba nekkul ci géej gi ci yéeféer ñi, waaye boobu mu ngi ci jiiri ji. Kitaabu Ahmada, téerib Ahmad bi, sadada jubal na ko ci lisaani sama lamañ. Wa nawarata leeral na alxalba xol ba, wasax sax wasax saxaata dàq na dadaa li nga xam ne mooy mbuurante, mooy caaxaan. Nee ne téereb Ahmad bi, ndax yonent bi ci lañ ko wàcce, ma doon téereb yonent bi di Ahmad. Nee na alquran moo tax sama lamañ wu jub kocc, sama xol leer naññi. Moo tax lépp luy fo man taluma ko man Sëñ Tuubaa, ndax alquran heure bu ne bu doon mooy sama lépp daal, sama lekk di sama naan. Bu ma xiifee moom lay lekk, bu ma maree moom lay naan. Kon téere boobu moo tax sama xol leer, moo tax sama lamiñ jub. Moo tax ma ne kitaabu Ahmad, téere Ahmad bi, sadada jubal na lisaani sama lamañ, wa nawarata leeral na alqalba xol ba, wa sax saxaate dàq na dadaa li nga xam ne mooy mbuurante, mooy caaxaan ci man. Nawaytu yéene naa aq sa xayrin jàpp aw yiw sikirin tudd koo xamee ne ay yada bii ci moom illahi sama borom annabi yonente ba aljayda kay aji dijj, kay aji dijj ay may. Mu ne yéene naa jël alxuraan ji nga xam ne moom la Yàlla dëgërale yonent bi. Ku ne xam na ne suñu borom bi muy dëgëral yonent bi salaay salaam, alxuraan la wàcce ci moom. Moo tax dañ naan la mu'jizaat yëpp moo ci féetee kaw. Waaw, mooy li nga xam ne lottal na way njëkk ña, way teew ña, way ñëw ña. Maanaam lu mel ni moom kenn mësu koo gis. Ba ko dañ ijaasu alquran, qul faatoo bi asri suwarin misli wala fal yaatoo bi hadisin yi ngay dégg alquran di wax, loolu mooy ijaasu alquran, mooy kenn mënu ko rek lay tegtale. Benn baat bu fasaani alquran kenn mënu ko, wenn saar bu gàttee ni alquran kenn mënu ko, fukki saar kenn mënu ko. Loolu yëpp alquran sampal na leen dënd, waaye kenn mënu ko ci. Moo tax ma ne nawaytu yéene naa aqsa xayrin jàpp aw yiw sikran, moo di alquran ji nga xamee ne ayada dëgëral leen bi ci moom illaahi sama borom annabi yonent bi aljayda kay aji dijji ay may. Yonent bi nga xam ne ku dijji ay may la. Nee na alquranam ji yéene naa koo jël ci waxtu wu ne, nga xam ne Yàlla ba muy dëgëral yonent bi alquran la wàcce ci moom, di wane ne moo ko yónni. Moom nag moo dëgëral yonent bi salaay alquran. Waaw, moo ñu wax ni ñuy topp yonent bi nga fi alquran teg yonent bi salaay salaam. Mbindee bi sax wàccuwaay boobu maanaam xamuñ ko ba di ko fa teg, waaye fu Yàlla teg yonent bi salaay salaam ak neexoon nu xam ko. Waaw, da ngay waaye ci jamono ji ku ne di jël yonent bi di ko tëkkaleeg maamam, jël yonent bi di ko tëkkaleeg ab sëriñam, loolu musiba gëntu bon. Loolu gis nga ni nga xamee ne bokkaal Yàlla noonu la bonee, noonu la jël mbindeef di ko niroole ak yonent bi noonu la bonee. Wallaay lancim. Moo tax mu ne yéene naa jàpp aw yiw. Yiw yi mooy lan? Mu ne mooy alquran ji nga xam ne Yàlla muy sama borom ci la dëgërale yonent bi nga xam ne ku dijj ay may la. Nga xam ne mayam yi yonent bi mayam yi ci gën a tuuti, bi ci gën a tuuti kenn amut ko. Kooku mooy ki dijj ay may, mooy koo xam ne mayam yi bu ci benn génnee rek, bu ko Yàlla wanoon jaam ñi rek, ñoom ñëpp dañuy seey, ndax kenn attanu ko. Ndax jàngo mu le xaqa qadri wa miqdaari asim daraja yonent bi buñ ci wanoon jaam ñi dara rek dañuy seey, kenn mën ko xam. Waaye dégg nga Sëñ Tuubaa mu ne araytani sira rasulillahi, Yàlla na ko Yàlla fayal, nee na suñu borom daf maa wan secret bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam.